Ah, tey nag ma daje fekk koo xam ne man xaw ma sax maag moom dina fi daje. Mais baax. Ah, kii nag wax dëgg fa Yàlla sama lépp la, wax dëgg fa Yàlla man damay am contentement trop dëkk ko sama micro. Mais waaju baax, nuyu naa la.
Sama manager, maa ngi lay ziar, l'ambassadeur du peuple.
Mais baax baax si loo ne?
Maa ngi nii rek, fag ma tegoon fa laa taxaw ba léegi nag.
Mais baax, sénégalais yi nam nan la, nam nan la.
Waaw, yow xam nga si dara, yow xam nga ne yow yaa ngi ci kanam.
Mais baax, làqatu bi des fois nga jig di làqatu.
Non, saa waay wóos, yow yaa war a wax ak sénégalais yi. Su ngeen ma gisul moom la, moo ma dëxañ ci suuf di ma liggéeyal liggéeyu suuf, te xam naa ne léegi mu génn incha Allah, waaw.
Mais baax, ñu gis sa teewaay fii tey si concert Wally Seck. Mun nañ xam lu waral teewaay bi tey?
Waaw, xam nga Wally moom day Wally ñëpp. Bu wootee, bu ma woowee, bu ma woo la ma ñëw, ndax Wally Sénégal c'est l'international. Ba pare Tëngéej day dëkk boo xam ne dëkku culture la. Tëngéej dëkk bu ñu mën gan a ngi nii, ñu xam teraanga, ñu bëgg seen cosaan, mooy waa Tëngéej. Waaw, loolu waral sama teewaay fii.
Mais baax, jamono ji mbirum coowal showbiz bi, concurrence beeg bokku dat yeeg, baax yow nan nga gisee loolu?
Waaw, yow ma ne lool dafa neex. Ay génération yi tase la. Lii mooy tax Sénégal neex. Duñu xeex, duñu xuloo. Wally Seck ak Sidi Diop ak keneen ak keneen, vraiment Sénégal la Sénégal lépp Sénégal la yem. Showbiz bi il faut muy am loolu. Gisoo maag Pa Nice léegi ñu daggasante ba mu saf te terewul ñooy ànd. Ah, Wally dafa bëgg Sidi, Sidi bëgg Wally, te ñoom ñaar ñëpp ay magarak lañ. Xam nga ñoo ngi koy rafetal nag. Coow lay bare nag, lii moo baaxoo coow, showbiz moo baaxoo coow, mais lépp ci jàmm lay mujj. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Mais baax, na nga gisee sénégalais yi bëgg gi la bëgg ak Waaju Baax fi mu toll?
Man de, man ba léegi affaire bi daf maa jaaxal. Barke Rasulullah, te mayu ma leen crédit, dugaloo ma leen connexion, xaw ma seeni kër. Man sénégalais, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay. Di ñaanal aussi ñi ci prison yi, ñi ci hôpitaux yi, xalif généraux yi, ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Vraiment sénégalais aw ma seen fay. Afrique laay wax, aw ma seen fay. Gambie, Mauritanie, Mali. Korog waxoon naa fi Sénégal rek, waa Mauritanie mer, Gambie mer. Mauritanie maa ngi ci yéen ak Mali ak Gambie, Burkina Faso ba ci Bénin.
Mais baax, concert bi bëri na ay célibataire trop trop trop, loolu ma jaaxal.
Man su ma soxla célibataire, seen billet 250 000 lay doon. Vraiment célibataire, vraiment man daal ci concert bii.
Mais baax, nan nga may gisee biir Sénégal 7?
Sénégal 7, man mooy sama télé, mooy sama lépp. Ñu ngi liggéey liggéey bu rafet te ñëpp a ngi leen xaar ci ay programme, actualité, lii xew ci jamono, information. Sénégal 7 fa lay xewe. Sénégal 7, 7 ne wecc ak information yi 7 wecc ñoo fi ne. Sénégal 7 bëm.
Waaw Jéy, xam nga ne foo gisee Waaju Baax, xam nga ne Pa Nice mix wet bi. Pa Nice, nuyu naa la.
Waaye fay naa la suñu xarit, suñu doomu nday, suñu manager. Kenn du yow si ñun, yow kenn nga si ñun, kontaan ci yow.
Mais Pa Nice, mën naa xam lu waral teewaay bi tey fii si Tëngéej ci concert Wally Seck bi?
Waaw, comme ni ko Waaju Baax waxee rek, xam nga ñun moom Wally day Wally Sénégal. Fii ci Tëngéej ji ñu dëkk fi. Kon Wally Seck bu xewloo fii, ñun fu ñu mënti ne dañu fay génn na pulet ci néegi ñëw ci xew-xew wi. Moo tax tey moom xew-xew wi du mën a yomb.
Mais dégg naa Pa Nice moom ci Pa Wally la bokk.
Loolu wér na, man yàgg naa ko wax Wally, nee naa ko billahi ñun ñooy Pa Wally yeey. Pa Wally yeey yaa ngi nii nag. Xam nga dañ fi am lu ñu fi waxoon, Wally woo ñu ci ruq, am na dara ñun ñu ne ko non, Pa yaa ngi.
La ngeen waxoon, la ngeen waxoon?
Boo gënee Wally yeey ñu leen ay imbécile la ñoo ko yooyu yaa ma gën a xam. Waaye mujj gi dañoo mujjee wëlbatiwaat mbir mi de ne Wally ñun la, ñun ñii la. Wallaay ñun ñooy baay Wally yooyu, ñooy seen baay gone yi.
Mais laaj naa ko Waaju Baax, dinaa la ko laajaat. Na nga gisee concurrence bi ak coow bi am ci showbiz bi?
Waaw, mais comme ni ko baax waxee aussi tamit, xam nga loolu dafa baax ci def, maanaam loolu mooy tax affaire yi gën a am benn kii bi, ñoom ñu job. Nga tey Wally Seck ba amul benn rival, amul kenn koo xam ne mu ngi jéem a xëccoo moom, peut-être dinaan ak garaaw naa koy mala nii, mais tax tey Wally Seck gën a yokk doole, gën a yokk cere, doole ñeex. Booy ñoom Sidi Diop ñoom itam na nañu fekk ci Wally fam ne. Affaire yi man nii laa ko bëggee, mais ñeen ñëpp Sénégal, c'est le Sénégal ki gañ. Ay doomu Sénégal la ñoom, ay doomu jot, ay mag ak rakk lañ, mais nag yooyu da ci am solo nag. Des fois concurrence bi affaire yi neex.
Mais nice, mais nice.
Biir baax, bàyyil biir bi.
Biiru Sénégal 7 la.
Waaw.
Biir Sénégal 7.
Barke Rasul.
Mais nice, mais nice, adduna yëpp danoo rafetlu yéen ñaar seen ànd.
Dëgg la.
Ba dara du dara.
Waaw.
Ba jamono ji yéen ay ànd.
Waaw.
Dara taxul ngeen tàggalu ko.
Waaw.
Lu rafet loolu, na ngeen ko mën a expliquer?
Parce que ñun ñaar dañu ànd te Yàlla rek tax, ndax Yàlla rek la ma jàppe, man ni ma jàppee ko Yàlla kese. Looloo tax daara duñu tàqali. Xam naa ne Yàlla moom duñu tàqali, kon nit mënuñoo tàqali, doole duñu tàqali. Maag baax moom ca kaw ca kanam, ndax ku baax la, ku maandu la, ku yaru, kenn du moom ci man. Barke Rasulullah, Yàlla.
Baax la ngay wax ci Pa Nice moom.
Waaw, moom image boole wuñu, ay mbokk lañ.
Wallaahi loolu wér na de.
Ay mbokk lañ. Ba ñuy ànd boobu image amul.
Wallaahi wallaahi.
Mi ngi mel ne yow mii.
Moo fekk sama Instagram nekk 1 gramme. Mu yóbbu ko 1 million gramme. Kenn du Weuz l'ambassadeur.
Wax dëgg fa Yàlla, loolu ma kay loolu man mun naa ko seedeel. Waaju Baax production bu mu am dana ne wala nice. Waaju Baax production bu am, bu ñëpp ñëwee dana ne gars yi ni ngeen accueillir nice bu mboq ak ñeneen. Nice sama lépp la. Wax dëgg fa Yàlla, ànd boobu noonu, ànd bii nii, man lu ma mën a seede la. Waaw, mu nekk loo xam ne ni c'est vraiment à saluer. Fëkk yóbbu leen, waaye ñoom ñaar ñu nekk ñu baax nii nga gisee nii. Billaay wallaay, mën nañ tàdd dugg si biir ndax photo ak gars yi, ndax déggante ak gars yi, mu ñu nekk ñu baax loolu, yëguñu benn yoon succès te àdduna nii kese la.
Ndeysaan, bu baax nga wës.
Maak moom seddoo nañ 1000 francs, seddoo 1 million.
Wallaay wax dëgg, wallaay Yàllaa ko tax muy wax bilaay.
Mais yéen ñaar biir Bercy, biir Zénith, mais yéen gars yi da leen ña xam di foofu Amérique.
Dinañ dem, dinañ dem, nañ ñu xaar, dana ñëw.
Léegi yàggatul.
Billaay, léegi rek.
Diaspora bi pare leen.
Waaw.
Zénith, Bercy.
Waaw.
Maak Pape Nice.
Di nga ñu gis léegi léegi.
2022 bi incha Allah.
2022 bi incha Allah.
Soobee Yàlla. Jeex na.
Ak Sénégal 7.
Waaw.
Du yomb.
Sénégal 7 moo koy direct.
Moo koy direct.
Kenn du ko direct.
Kenn du ko direct.
Boo ko direct.
Ku ko direct xam, ku ko direct ay comme d'habitude.
Ah.
Comme d'hab.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.